Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw fexe rek lañ ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Mbokk yi, teel sunu fukkeelug jotaay ak benn ci xasiid ak Matlabul Fawsayni. Démb noo ngi daane woon waxab liya sikra bi sukkurin kulla hiin wa xoddani min jumlatil muqarrabin. Fu mu doon waxee ne Yàlla nag ma may ma di la tudd fu ma toll, waaye nag di la cant fu ma toll ci bépp jamono, waaye nag ma limaale ma bokk ci mbooloo mi nga xam ne ñoo la gën a jege yow Yàlla, te mooy jublu ci rek mboolem ñu baax ña ba ci malaayika yi sax. Sëñ Tuubaa nee na dem naa ba bokk ci seen biir, waaye nee na Yàlla ak i ay malaakam sax dañ may waxtaanee. Nga xam ne kon loolu lu kawe la. Nga xam ne kon tudd Yàlla, Alquran moo ko digle ci digle goo xam ne amul app, waaye cant itam noonu la ko digle. Ñaar yëpp, benn bu ci nekk jaam bi da ko war a saxoo di ko def jamono ju nekk, ndax foo jàngee sikkur rek, muy tudd rek, man nga ne doo du yàgg dara nga gis ne cant la ci teg moom Borom bi tabaaraka wa taala. Waskuru li wala takfurooni, bi mu ne faskuru li askurkum, waskuru li wala takfurooni. Kon gis nga nu ñuy defee munaasaba ci biir Alquran. Sëriñ bi itam foo jàngee baatab cant rek wala nga gis muy cant rek, tudd Yàlla la cee tofal. Loolu itam roy na ci Alquran. Moo tax mu ne wa odani nang ma limaale min jumlatil muqarrabin, ma bokk ci mbooloo mi nga xam ne mooy ñi la gën a jege. Tey ñu war a dalee ci wala tasal yaa maliki dalili wa xasibanniya wa kun xalili. Mu ne wala tasal, Yàlla boo dëñ, yaa maliki, yow Yàlla muy aji moom sama, Yàlla boo dëñ, dalili di sama tegtaluwaay. Nga xam ne léppam léppam da koy jox Yàlla, waaye tegtaluwaayam ci Yàlla yàgg na ko wax ci barab yu bari bari. Xaniitu billahi anil arbaabi wa bi kitaabika anil asbaabi, ca xasidatu wasilatu ruboox. Léeg-léeg mu ne xaniitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Su ko defee yépp yépp day mën a nekk. Su waxee Yàlla wala mu ne yonent bi wala Alquran, day mel ni kenn ku nekk ci rek. Su dee yonent bi sabab la ca, su dee Alquran sabab la ca, waaye léppam rek Yàlla la, mooy tegtalwaayam. Mu ne Yàlla boo dañ nag yow Yàlla muy aji moom sama di sama tegtal. Nga xam ne kon tegtal gi nga xam ne moom lay tegtaloo jëm ci Borom bi, loolu du dara lu topp sunu si yonent bi salaay salaam. Loolu mooy tegtalam. Moo tax ne wala tasal, Yàlla boo dañ, yaa malik, yow Yàlla muy aji moom sama, dalili di sama tegtaluwaay, wa xassi banniya, maa ngi lay ñaan nga sellal ma. Sellal mooy tarbiya, defar lépp loo xam ne fa tabarakallahu jukku ju yées la ci man, nga dindi ko ci man, dàq ko ba mu set wicc. Waaye lépp luy tax nit ki ma nekk boromam, loolu yëpp nag ma ko ràng. Moo tax mu ne wa xassi banniya, Yàlla nag ma sellal wicc, waaye wakun, Yàlla na nga nekk xalili di sama xarit. Allahu akbar. Na nga doon sama tegtaluwaay, nag ma sellal tarbiya ma ba ma set wicc, waaye na nga doon sama xarit. Nga xam ne xarit, xarit ak xarit nu ñuy mel daal, tabaarkalla. Xarit dëgg-dëgg su matee ab xarit, mbokkam xaritam, lépp loo xam ne jafe-jafe la tegu ci kawam, war na koo mën a dindil. Rawatina Yàlla mi nga xam ne am na ab jaam, am na ab jaam boo xam ne mi ngi tudd Sëriñ Tuubaa. Kon kooku lum soxla ci boromam rek war na ko mën a defal moom Borom bi tabaaraka taala. Comme ab xarit rek ci misaal, xarit su fekkee am nañ te muy dëgg-dëgg li nga xam ne moo war a dajee ci ab xarit te mu mati sëkk, xarit bu ne su mbokkam xaritam tawatee wala mu am ay jafe-jafe, war na ko ca mën a taxaw ndem moo ko ca tene. Kon nag waxuma la ak Yàlla mi nga xam ne mooy Borom bi tabaaraka wa taala, di rabbul izzati wal jabarut, di borom mulk ak malakut, di borom ak lépp aalamiin yi. Fa tabaarakallaahu, jaamam bii di Sëñ Tuubaa war naa mën a doon ab xaritam. Te nee na loolu Yàllaa ma ko tarale fara anil akramu tafri an yeddoom bi an ya xillun wahibun wa qadim. Nam ko doonee ci Yàlla la ko doonee ci yonent bi. Xarit la ci yonent bi, soppe la ci yonent bi, xarit la ci Yàlla, soppe la ci Yàlla. Waaye nag ak jaam rek moom Yàlla rek la koy jox. Moo tax ne wakkoon Yàlla na nga nekk xalili di sama xarit. Kon nag ñaan la gu nangu. Mu ne wa allima ni, Yàlla nag ma xamal elma ay xam-xam min la dun ka mu bàyyi ko fa yow, xataa asira ba danaa mujj raasixan di aji sax ca xam-xam ba xiddama ba mel ni géej, géej nu muy bëree. Mu ne Yàlla nag ma xamal ay xam-xam, muy xam-xam bi nga xam ne xam-xamuk la duniya lañ koy wax, muy xam-xam boo xam ne dee su ko jàng mukk ci benn téere, waaye ku ko Yàlla jox rek mooy am nga xam-xam boo xam ne géejal nga. Mooy xam-xamub xaqiiqa. Moom la sunu Borom tabaaraka wa taala joxoon Nit ku baax ku ñuy wax Xadir, nga xam ne duut ab yonentu, waaye la ci Seydi Alhaaji Malik nettali rek ci xilaasu saab, moom ku mandu la, moom Seydi Alhaaji Malik, yàlla na ko fi Yàlla dollee yokk ak yërmandem ak i leeram ci barkeb Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. La ma wax moo ne bu ñu la laajee Xadir ab yonentu la wala wëliyu la, kum ci mën a doon, dane ku mandu la moom Seydi Alhaaji Malik. Dane moom Xadir de wa fi wilayati aw kawnihi malakan qul innahu saalihun tusdax wa tuxtarimi. Seydi Alhaaji Malik nee na suñ la laajee Xadir am yonent la wala wëliyu la, neel ku baax la rek, ndax ku baax yonent la, ku baax wëliyu la, loolu mooy lu mandu. Qul innahu saalihun, nal saalihun la rek. Su ko defee tusdax wa tuxtarimi, ki lay déglu dana la mën a dëggal, waaye dana la jox xorma. Moo tax mu ne Yàlla nag ma xamal fa yow, mu bàyyi ko fa yow ay xam-xam, te mooy xel mu la duniya, nga xam ne suñu borom da ko joxoon Seydina Xadir, ci la doon jommalee yonent Yàlla Moussa. Te xoolal, Moussa ab yonent la, waaye nag Xadir jommal na ko ci biir gaal gi, jommal na ko ci jommal yoo xam ne tabarkalla. Loolu yëpp xam-xamu xaqiqa bi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon, te moom nag moom Moussa ñu joxoon ko xam-xamu sariya. Moo tax bi nga xamee ne Xadir waxoon na ko na ko mënooy ànd ak man, Moussa na ko yow gaaw nga di, yow tëbaguñ sax nga ne mënoo ànd ak man, mënooy ànd ak man. Fa inni itabaxtani fala tasalani an sa in xata undisa lakum min sikran. Fantalaxa hatta isa rakiba fi safinati xaraqa qala axraqta li tuxriqa ahlaha ba ila axiri, bam ne ko wa ma faaltu an amri salika tawilu ma lam tasti ali sabran. Loolu yëpp xam-xam bii rek la ko Yàlla joxoon, muy xel mu laduniya. Sëñ Tuubaa nag ñaanaat na boroom na ko xel mu laduniya boobu nga joxoon Seydina Xadir bam di ci doon jommale ab yonentu, te ko ab yonentu ku ne jàppoon na ne ab yonentu kenn ëppul ko xam-xam, kenn ëppul ko kumpa ca boromam. Waaye nag Seydina Xadir jommal na ko jommal goo xam ne moom xam-xamu xaqiqa lañ ko joxoon, te teroon Muusaa di ab yonentu, te jommal na ko ci xam-xamam ba. Moo tax ma ne wa allimani, Yàlla nag ma xamal elma ay xam-xam min la dun ka mu bàyyi ko fa yow, nga xam ne soo ma ko xamalee xataa asira ba danaa mujj raasixan di aji sax ci xam-xam ba xiddama ba mel ni géej. Géej nu mu bëree ci yaatuwaay kenn mënu koo dajal, waaye nag la ca nekk kenn mënu koo jeexal. Maanaam xam-xam bi nga may jox muy bàyyi ko ci yow muy almu la duniya, noonu lay mujj sax ci xam-xam ba mel ni géej nu muy bëree te du jeex, noonu lay xam-xam bi sama xam-xam bi di bëree tabaarkalla ba nga xam ne du mos a jeex. Te loolu suñu borom defal na ko. Mu ne wakun Yàlla na nga nekk mu ay ni di ku may dimbale ala seytaane, ci kaw seytaane ma not ko, wa nafsa ak ci sama kaw bakkan ma not ko, wal xalqa ak mbindeef yépp ma dal asmaani ci diirub jamono yépp nag. Mu ne gis nga xarafu jarum indi sax xaalaa, maanaam ma not seytaane ba joggi ko, daan ko toog ci kawam. Moo tax mu indi waxut wakun mu ay ni bi seytaane, déedéet, ala seytaane. Moo tax Sëñ Tuubaa ku mën xarafu jar la. Mu ne nag may dimbale ci kaw seytaane ma not ko, not sama bakkan, not mbindeef yi. Su waxee not mbindeef yi mooy suñu borom tàggatal ko mbindeef yi. Moo tax la mu waxoon rek ci xasida mi daal di yaroodu bi jaahil Mustafa laahu li saman, Yàlla dana ma tàggatal ci darajaay Mustafa muy yonent bi, mooy ahlu saman, muy ñoon jamono. Kon su waxee mbindeef yi jublu toox not mbindeef yi di leen noggatu fa tabaarakallaahu, déedéet, suñu borom tàggatal ko jëmi mbindeef yi ba nga xam ne danañ bëgg sëriñ bi, waaye danañ mën a liggéeyal sëriñ bi fa tabaarakallaahu. Moo tax ma ne kon Yàlla nga nekk muy ay niya di ki may dimbale ala seytaane, ci kaw seytaane ma not ko, wa nafsa ak bakkan bi ma not ko, te mooy malaktu nafsiya wa saxsatu layan wal xalqi ak mbindeef yi, waaye nag ma dal asmaani ci diirub jamono yëpp. Yow suñu borom wakun Yàlla na nga nekk maasa di sama musluwaay, muy sama wiiduwaay rek fii daaree ni ci biit ñaari kër yëpp, te muy àdduna ak alaxira. Te wala tasal Yàlla boo dañ lii ñeel ma fii ma ci biit àdduna ak alaxira malaasa di sama wiiduwaay. Mu ne yow suñu borom Yàlla nag ma nekkal lépp lu may muslu rek ñëw wiidu ci yow nga musal ma ca, moo xam ci àdduna la, moo xam ci alaxira, bu ñëpp dekkee njàqare ya, fitna ya, tartar ya, coono ya, njàqare ya lépp naa wiidu rek ci yow. Na nga doon ku may musal ci mboolem njàqare yi, tartar ya, yowmal xiyaam, waaye ak fii ci àdduna. Waaye itam lépp lu ma bëgg ba bëgg a làqutu rek, ak ku ma bëgg a làqutu ak ku mën a doon rek na doon yow. Nga xam ne kon yaa may musal, waaye yow ci yow rek laay wiidu, ndax yow ku wiidu ci yow doy nga ko sëkk. Te waxoon na ne Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bii. Moo tax ma ne kon Yàlla na nga nekk lii ñeel ma maasa di sama musluwaay fii daareen ci ñaari kër yëpp, waaye wala tasal Yàlla boo dañ lii di ma ñeel fii maa ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira malaasa di sama wiiduwaay. Wasaf yéen nii Yàlla na nga sellal wicc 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 xaala ban sama baatin wa qalba ak sama saahir. Waaye waxat Yàlla na nga may lii ñeel ma tarqiyatan ak tarqiya muy yéeg jëm ci yow, waxu baa ak bëgg la, ak bëgg la. Mu ne yow suñu borom Yàlla nag ma seetal wicc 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 sama jëmm ji, sama ruu gi, sama xol gi lépp fa tabarakallahu, lépp na nga ko setal. Léegi soo ko setalee ba noppi nag nga may may ak tarqiya, mooy dama yéegee jëm ci yow. Waaye nag sama lépp kon loolu day tax sëriñ bi moom suñ ko tarqiyaa nga xam ne léegi amatul dara lu nekk ci jëmmam ji luy xeeti nax-nax wala ci xolam amul lenn loo xam ne Yàlla lépp loo xam ne day ay gàkk-gàkk la muy nekk ci nit ki, léegi suñu borom dina ko ci moom. Léegi nag lam koy def mooy tarqiya ko, yéegee ko fa moom.
Mooy tax sëñ bi suñ ko tarqiya, genn cafka, genn mar, genn ñam rek lay bëgg, mooy dëgmal boromam képp. Moo tax nga dégg ci tukki bi lu bari bari muy wax ne Yàlla moo mandal ca ñamam ya, moo mandal ci géeju leeram ya. Loolu moo waral loolu. Yàllaa ko tarxiyal boppam, yaral ko boppam. Rabaytani rabbi fil axdaai muxtariban xataa ruju'i lil awtaani xataana. Moo tax mu ne wasaf yéen Yàlla nag ma sellal wicc xaalaban, moo xam sama baatin la wa xalbaa ak sama saaxir, nga xam ne biiram ak bitam yépp Yàlla na ko sellal wicc, taskiyoo ko, sellal ko. Waaye waxab Yàlla na nga may lii ñeen ma tarxeetan ak tarxee muy yëg jëm ci yow, waxu baa ak sopp la. Coy borom Tuubaa. Mu ne wakkun Yàlla na nga nekk wëlli yi di kuy aji méngoo samay mbir fil xayaati ci biit aduna gii, wala daa mawti ak fa sama faatu, wa fil xabri ak ca biit bàmmeel ba, wa fil xasri ak ca biit pang ba xaddaa ëllëg yomal xeam. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga nekk di kuy méngoo sama mbir, ndax Yàlla mooy ki méngoo mbiri wooy baax ñépp bu xoojatoo la saalina allahu waliyul lazina amanu. Waaye nag gis nga ñu bon yéefir ñi, suñu borom lu mu leen di bind bind doon seen borom, doonte ñoom yéefir ñi nanguñ ko, Yàlla nee na wa annal kaafirina laa mawla. Yàlla nee na yéefir ñi duuma seen kilifa, te pourtant moo leen bind, nee na duuma seen kilifa. Kon loo ca jàngale la sëñ Mbay Jaxate doon wax rek, am kilifa yi li am solo. Ay waaye soo ko amee ak am solo, waaye soo ko amul ak a ñàkk solo. Ku weedul neex a ba ma. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal sunu pexe yëpp, sunu kattan yëpp, ñu jël ko jox Yàlla. Moo tax mu ne Yàlla na nga nekk di koy méngoo samay mbir ci àdduna gii nga xam ne moom kenn ku ne dana fa jaar. Waaye nag ak bu ma demee ba bëgg a faatu nag ma nekkal, waaye biñ ma duggulee ci biir bàmmeel nga xam ne rob ma ba noppi nag ma fa nekkal, méngoo samay mbir lépp. Waaye bu ñëpp dekkee nga war leen di pang tasaaroo ka annahum jaraadun muntasirun, mel ni ay njiiral, nga war leen di pang dajale leen ñoom ñëpp, foofu itam nag ma fa nekkal. Ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal. Mu ne walaa tasal Yàlla boo dëñ lii di ma ñeel yaa xafiisu, yow Yàlla muy aji wuttu ji, xaami yaa di aji xaar ma. Mu ne walaa tasal Yàlla bul dëñ yaa xafiis, yow Yàlla muy aji wuttu ji, xaami yaa di aji xaar lii ñeel ma, wa xaafisan di aji wuttu ma, wa xaajiban di aji yiir ma, wa raadiya di aji gërëm ma. Coy mu ne Yàlla boo dëñ di ku may xaar. Xam nga Yàlla moo tudd xafiis, Yàlla ku muy xaar ku ne nga xam ne kenn du la mën a lor, ci turam wii di xafiisu lay jëfandikoo. Moo tax mu ne waqaani xafiisun, gis nga turam indi foofu. Mu ne kon Yàlla boo dañ di ku may xaar ba faw, waaye di ku may wuttul sa bopp, waaye di ku may yiir lépp lu bon, nga xam ne danga may yiir ba du ma gis ak moom, loolu du ma gis, ma ne du ma ko gis, waaye nag ba noppi gërëm ma, kontaan ci man, lépp lu ma defete rek saf na la, neex na ma. Waaye nag Yàlla boo dañ ba tey wa jaasi ban di ku may ñoddil sa bopp, nga xam ne Yàlla moo may xëccal boppam jëmee ma ci moom, ak lépp lu am njëriñ rek mu jëmee ma ci. Waaye nag wa mursidan, Yàlla boo dañ itam di ku may jubal, jubal nga xam ne léegi jub naa kocc, waaye léegi damay jub tegee kocc sax dàkk ci yoon siraatal mustaqim, Yàlla moo ma koy def. Waaye nag Yàlla boo dañ ba tey muallima di ku may jàngal, nga xam ne léegi yaay sama professeur, allamani llahul alim mimma yasaa'u min ulum wa sabaqit lii bil kuloo munsarifan bi safadi wa aytu uluman laa yura fil kutubi bal jaani mi man amaani biktubi. Nga xam ne waxee na ko nu ne rabbi alman lam yakun min ataalumi wa jaani bikun. Xam-xam yi am yëpp Yàlla ko ko enkiwal, Yàlla ko ko jàngal, Yàlla ko ko xamal. Moo tax ma ne Yàlla boo dañ wa jaasi man doon ku may ñoddil sa bopp, wa mursidan doon ku may jubal, muallima doon ku may jàngal, samay professeur. Waaye nag Yàlla boo dañ ba tey wa qaidan doon koo xam ne aji wommat nga ma ilal hudaa jëme ma ci ak njub, waaye nag mukarrima doon koo xam ne aji teral nga ma, waaye nag wa haadiyan doon koo xam ne aji gindi nga ma, waaye ba noppi nag wa naasiran doon koo xam ne aji dimbali nga ma, waaye nag wa mutxifan doon koo xam ne aji may nga ma bi kulli ma ci lépp loo xam ne yenn fo nii dana ma jëriñ ba faw. Waaye waltu faa Yàlla na nga ñeewantu bii ci man Sëriñ Tuubaa yow Yàlla. Dégg nga lu mu wax? Mu ne na nga doon ku may wommat. Wommat moo koo xam ne dañ laa tikk, nga xam ne fu ne sañatoo bañ njub rek. Yàlla nee na ku ma neex jubal la. Kon Sëriñ Tuubaa moom tawfeexu Yàlla am. Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko defal hidaayatul tawfeex, njub goo xam ne moom Yàlla da koo mooñaale, du ci sonn. Moo tax mu ne na nga doon koo xam ne yaa may wommat jëmee ma ci njub, gis nga. Waaye nag na nga doon koo xam ne yaa may teral ci biir njub ga nga ma womat ma sax dàkk ci njub, na nga doon ku may teral, waaye doon ku may gindi. Waaw, innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasaa. Man yasaa la wax, kon masiatullah, Yàlla mooy gindi ku ko neex. Kon da neex, dafa neex Sëñ Tuubaa mu gindil ko boppam, waaye doon ku may dimbale. Wa ma nasru ila min indillah. Kon gis nga ndimbal moom kenn du ko def ko dul Yàlla. Moo tax gis nga boo koy jàng ci Alquran ismu jëlaat rek lay ànd ak Allahu képp. Foo ko jàngee nasrun minallahi wa fathun qaribun wa yansuruka Allahu nasran azizan wa ma nasru ila min indillah. Foo ko jàngee ci Alquran ismu jëlaat lay ànd ak. Waaye nag mu ne Yàlla boo dañ ba tey doon ku may may ci lépp loo xam ne dana ma jëriñ, nga xam ne lu may jëriñ rek Yàlla du dañ mukk di ma ko jox. Waaye nag mu ne nang may ñeewantu nag, kooku moom moo ci gën a kawe, moom mooy ñeewantu. Xam ne léegi Yàlla lépp lu sëriñ bi defete rek du ko jàppee dara, da koy ñeewantu. Lépp lu mu ko bëggoon a def, su fekkoon ne ci waxin dang naan Yàlla day mer, su demoon bay mere sëñ bi sax, maanaam ñeewantu Ñeewantu gu muy am ci moom moo tax tabaarkalla. Lu mel mu mel ni tey yaay ak doom, léeg-léeg doom def loo xam ne yaay ji day mer tabaarkalla, waaye nag mer ga may mer ñeewantu gaa tax du ko laal. Yàlla noonu la mel ci mbindeef yi. Moo tax boo jàng si alquran mu ne wallahu raufun bil ibaadi, Yàlla ku ñeewantu la ci ay jaamam. Léeg-léeg day dem bay bëgg a wàcc am mbugal. Moo tax tur la wu yéema bokk yi. Yonent bi daana dénkaane mu jig jamono de bëri luñ ko yudd dafa baax, ndax place buñ ko yudd rek jàmm rek fay am. Waaye mu ne waslu kon Yàlla nag ma sóob, wala nga ne wabis lu kon Yàlla nag ma sóob masaalikal xalaas yi, sóobu waaye ak woy sell ña nga xam ne dañoo mucc, dañoo sell. Nee na fa nga leen sóob bañ mucc nag ma fa sóob. Moo tax ma ne waslu kon Yàlla na nga sóob bii ci man masaalikal xalaas yi, sóobu waayuk woy sell ña. Waaye wal tafi ne Yàlla nag ma fegal an jumlatil maasi, walis lépp luy xeeti mooy, lépp loo xam ne jumtukaay mooy la te ku ci dem mooy Yàlla, loolu nag ma ko fegal ba bu ma ko jublu, bu ma jublu. Waaye nag nag ma sóob gaa ñu baax ña fañ jaar sell mucc, foofu nag ma sóob. Waaye wala tafi ne Yàlla nag ma fegal an jumlatil maasi, walis lépp loo xam ne xeeti mooy la, lépp loo xam ne jumtuwaay la boo xam ne dañ koy mooy rek, yow Yàlla fegal ma loolu, yow borom bi tabaaraka wa taala. Wa bislukan rabbi tariqa al awliya an nujaba il muxlisina al asfiya. Sëriñ bi ne waslukan Yàlla na nga sóob bii ci man, rabbi yow sama borom mi aji tarbiya ji, Yàlla nag ma sóob tariqal awliya i moo doon cosaan woy, waaye xamsa gi dañ koo dagg ngir woy wee tax. Moo tax mu ne Yàlla nag ma sóob tariqal awliya, yoonu awliya yi, te mooy xaritu Yàlla ñi nga xam ne dañoo jël seen lépp jox ko Yàlla, Yàlla tiyal leen boppam. Wa ma kaanu awliya ina awliya ilal muttaquuna, mooy ñi ragal Yàlla ñi. Te Yàlla nee na ñooñu maa ngi ànd ak ñoom, ñoom ak muñkat yi yëpp. Wasbiro inna laa maa saabirina inna laa maa lasina taqaw ci lu mus noonu. Kon Yàlla moom ku mu wax ne maa ngi ànd ak moom rek, xamal ne kuréel bu màgg la. Te wax ne ne muñkat yi mi ngi ànd ak ñoom, way ragal Yàlla yi mi ngi ànd ak ñoom. Moo tax sëriñ bi ne waslu kon Yàlla na nga sóob bii ci man rabbi yow sama borom tariixal awliya, yoonu awliya yi nga xam ne moom rek la toppoon. Sooy xool laataa mu yegg ci saxaaba yi, di yegg ci Yàlla, fi mu jaar yépp yoonu awliya rek la doon xencu. An nujjabaay ñi nga xam ne ñu tedd lañ. Suñ ne an nujjabaaw mooy ñu tedd, suñ ne an nuqubaaw nag mooy ay tànneef. An nujjabaaw moom day tekk ñu tedd. Al muxlisiina ña di way sellal, al asfiya ña di way sell. Mu ne nag ma sóob yow sama borom yoon wi awliya yi jaaroon ma jaar fa. Nga xam ne wax na ne sax yoon woobu suñu borom da koo taxañal, tawaytu tariqal xam wax tamtidaa yi ne suñu borom daf maa taxañal yoonu gaañu baax ñi, awliya yi, nit ñu baax ñi, ci waxtu may tagg yonente bi ma jot leen ba roppi leen. Moo tax mu ne ñi nga xam ne ñooy tànneef yi mooy ñu tedd, waaye nag doon ñoo xam ne way sellal lañ, waaye nag doon ñoo xam ne ñu sell lañ. Nga xam ne kon gis nga lii yëpp da leen tagg. Awliya yi ay nujjabaa lañ, ay muxlisiin lañ, ay asfiya lañ. Mooy dañoo doon ñu tedd, doon way sellal, doon ñoo xam ne ñu sell lañ. Mu ne yow suñu borom wa awli nii Yàlla nag ma méng saxaadatan ak texe goo xam ne lastu ara deesul gis saqaawatan ak texe di min baxdiha gu nekk ci gannaawam moom texe googu, aw wala darara ay lor. Mu ne yow suñu borom Yàlla nag ma faloo ak man, Yàlla nag ma méng, Yàlla nag ma jox texe goo xam ne maanaam kenn dootul gisati ak texe di guy ñëw ci gannaawam. Déedéet, xam nga nit ki manees naa texe sax, waaye déedéet mucc gudde, ndax Yàlla dafa wax ne yamhu llaahu maa yashaa wa yusbitu wa indahu ummul kitaab. Am na koo xam ne waxtu ndawam yépp da ko doon jaamu Yàlla rek, ba Yàlla bind ca umul, ba Yàlla bind ca lawhul mahfuus na kii fa tabaarakallaa ku war a texe la, waaye dem ba doon mag rek sàggan dab ko. Bu ko defee suñu borom far ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ñu muy doon de, Allahu akbar, am na ñu muy doon de. Yàlla far ko bind ci ne kii kat ku war a texee di la. Kon nekk lépp day am masiatu laa la, yamhu llaahu maa yashaa. Ndax doomu aadama ni ko Yàlla bindi la. Moo tax léeg-léeg day yéeg ba gën malaaka, léeg-léeg muy yées ba gën yées bàyyi ma. Looloo tax moo tax doomu aadama danañ bind ak texeem ba yàgg ñi bindaat ca lawhul mahfuus ak texe dem, te dootu farati sax nag. Mu ne nag ma mi ngi texe goo xam ne diisul gis ak texe di guy ñëw ci gannaaw, nga xam ne léegi damay texe rek, wala ay lor guy ñëw ci gannaawam, déedéet, bu mu ci am. Waaye nag wala tus bi tan Yàlla na nga saxalal dakk xubbaka sama bëgg la fii fu aadi ci sama biir xol. Kon bëgg dëgg-dëgg ci biir xol lay nekk. Nit ki doo ko bëgg rek ngir sa bët yi. Am na ñoo xam ne suñu bëggee nit seen bët yaa tax, wala seen rafet ga, seen nangam. Nit ki soo koy bëgg, bëgg ko te Yàlla tax képp, bëgg ko ci xolam bu rafet, bëgg ko ci baaxam, bëgg ko ci jukkoom. Moo tax yonent bi nit ki jukko ji la ñuy xool. Moo tax sax dafa wax ne moom yonent bi nit ku ne moo xam ku bon la ku baax, soo koy bañ, bañ ko ngir jëm Yàlla. Gis nga Sëñ Abdu Lahat daan na wax ne boo gisee ab jullit bëgg ko ngir lim gëm Yàlla, waaye nag soo gisee ab yéeféer soo koy bañ, bañ ko ngir lim bañ Yàlla. Bañ ko loolu rek, waaye bu ko bañ ngir leneen. Bu dee Sëñ Tuubaa nag moom bañutoon tubaab yi, bañutoon yéeféer ñi, seen jukko ja la bañoon, seen jukko ja képp la bañoon. Ndax Li yonent bi wax na kullu mawludun yuludu alal fitra, képp ku judd rek ci lislaam nga judd, koo mën a doon. Ndax alastu bi rabbikum moom la nga waxoon mooy balaa. Kon nag soo wàccee da ngay fekk say yaay, say parents, sa baay, sa yaay nekk ci diine yuhur wala nasaraan wala majus. Su ko defee nag ñi yar la ci nga màgg ca. Waaye nag soo juddoo rek moom kooku moom jullit ngay nekk. Koo mën a doon moom jullit ngay nekk. La lay dab nag moom mi ngi lay dab. Moo xam say waajur ci lay jaar, moo xam sa càgganteeg bopp, tànk sa tànk baay. Mooy topp sa tànk baay, inaa wajadnaa abaana ala ummatin wa inaa ala sari muhtadun. Loolu moom boo fa jaar rek torox. Sa baay fekk say baay di ay yahuud yu bon wala nasaraan yu bon nga topp leen. Loolu moom sànko rek ci ngay mujj. Moo tax ma ne wala tus ba tan yàlla na nga saxal dàkk hubbuka sama bëgg la fii fu aadi sama biir xol. Waaye nag yàlla na nga saxal dàkk ba tey wa hubba xayril xalqi ma bëgg ki ngën ci mbindee fi, waaye fii tamaadi ci dappatoo rek di sax nag. Nga xam ne bëgg gi may bëgg yàlla sama biir xol day dappatoo di sax. Bëgg gi may bëgg ngën ci mbindeef kooku moom day dappatoo di sax. Koo xam ne dem na sax ba ne léppam jaay na ko ngir rek jandee ko rek fa tabaaraka la bëgg yonent bi. Moo xam naaru góor, wurus, lépp luy nit ki di taaroo fii ci kër gi di aduna, ci ay xeeti fas ak i oto ak i doom ak i njaboot ak i wayjur, nee na lépp jox na ko rek ngir jotee ko bëgg yonent bi salaay salaam. Mu ne ba tey yàlla na nga saxal dàkk ci sama biir xol wa hubba ali ma bëgg waa këram ña wa sax bi ak saxaabaam ya jamii mboolem seen. Waaye nag summata topp ma bëgg hubba kulli muslimin bëgg bépp jullit mu tiin koo xam ne aji topp la la yow yàlla. Mu ne gannaaw boo ma saxalee ci sama biir xol ma bëgg la yow yàlla, bëgg ngeen ci mbindeef nga xam ne day saxoo rek di dappatu, bëgg goog ma bëgg leen. Waaye nag ba tey nag ma saxalal dàkk ci sama biir xol ma bëgg waa kër yonent bi. Ndax ku bëgg yonent bëgg waa këram, nit ki mënoo bëgg ku bokk ci kër gi wala doon njiit ci kër gi di joxe dépasse di def lépp ba noppi nga bëgg waa kër ga bañ ko, déedéet, loolu mënut nekk. Ak ku mu mën a doon nag ci barke la. Mu ne nag ma saxal ci sama biir xol ma bëgg waa këram ñi ak saxaabaam yépp. Waaye nag bu loolu amee mu far tënk ko benn rek. Mu ne képp kuy jullit di la topp yow yàlla, di wéyee say santaan yi ba noppi tey daw teree la man te ragal yàlla kem kattanam, di toppi digle yi kem kattanam, daw tere yi kem kattanam, nee na kookee na nga saxal ci sama biir xol ma bëgg ko moom it. Tabarkalla. Mu ne moo tax mu ne wa hubba ali ak bëgg waa këram ñëw sax bi ak saabaam ya jamiix mboolem seen. Waaye nag summata topp nag hubba kulli muslimin ma bëgg bépp jullit mutin koo xam ne aji topp la la yow yàlla. Mu ne yaa rabana yaa salaata yaa ajibi tawasuli bil Mustafa al muntaqabi. Mu ne yaa rabana yow sunu borom woo naa la, yaa salaata yaa yow muy borom may yi, ajibi yàlla na nga nangu tawasuli sama tawasul gii may def, waaye nag bil Mustafa di ko jaaree ca darajaay ko ñu tànn ka al muntaqabi ka de kuñ tànn. Mu ne yow sunu borom woo naa la yow mi nga xam ne yaay borom may yépp, maa ngi lay ñaan nga nangul ma tawasul gii may tawasul di la ñaan, waaye nag di ko jaaree ci darajaay Mustafa mii nga xam ne mooy yonentu, mooy ku ñu tànn ki, mooy koo xam ne dañ koo tànn mu doon koo xam ne ku set wicc la. Suma alayhi salliyan xayra salaat taquduni ila mulaqaatil hudaat. Mu ne suma gannaaw si nag salliyan maa ngi sàkku sa dollik teral, alayhi nga sotte ko ci kaw yonent bi xayra salaat ngën ci sag dollik teral goo xam ne tuquudi nii dana ma wommataale man Sëñ Tuubaa ilaa mulaqaati jëm ba may dajeg alhudaat way njub way jub ña. Mu ne gannaaw ba nga xamee ne nag loolu yépp am na, maa ngi sàkku nag sa salaatu wasalaam ga ca gën na nga ko sot ci kaw yonente bi, nga xam ne salaatu wasalaam nga moo may xëcc ba noppi jëmee ma ci ma dajeg way jub ña, nga xam ne mooy nit ñu baax ña rek. Moo xam nit ñu baax ñi nekk fii ci kaw suuf ñëpp ma dajeeg ñoom, waaye ëllëg yowmal xiyaam ba nga xamee ne ñu baax ñëpp dañuy daje, ñu jub ñëpp ca yowmal xiyaam, maanaam jëmmi salaatu gi moo may xëcc yóbbu ma ci ma dajeeg ñooñu. La waxoon ci jasbul xulóob, salli ala baabi neheen, salli ala baabi neheen. Am na fi muy wax ne salli ala baabi neheen, yow suñu borom dollil xéewal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy buntub xéewal yi. Yonent bi salaay salaam ci boppam mooy buntub xéewal yi, waaye mooy kii wommat way jub ñi di leen jëmee ci seen borom muy aji xéewal yi ci aljana yi. Xaadal hudaatu li naam, mooy kii wommat way jub ña jëmee leen ci yàlla muy aji xéewale ji. Moo tax mu ne toquut ni dana ma wommat ilaa mulaqaati jëmee ma ci may dajeeg alhudaat way jub ña. Wal tuxri nii bi hubbi kulli muslimi wa najini min sari kulli mujrimi. Mu ne wal tuxri nii yàlla nag ma xiir bi hubbi kulli muslimi ci ma bëgg bépp jullit, waaye wana ji ni yàlla nag ma musal min sarri kulli mujrimi ci ayu bépp kàccoor. Mu ne yow sunu borom maa ngi ñaan nga xiir ma sama objectif du doon lenn, ndax soo bëggee jullit ñi rek moom sa lépp mat na. Jullit ñi moom bëgg leen rek, ndax innal mu'minina ixwatun, comme ay mbokk lañ nag, mooy bëggal ñëpp ñëpp, waaye bëgg gi teg ko ci condition yàlla képp tax. Bul bëgg jullit ngir leneen, bëgg ko rek te yàlla tax, ak nekk gi mu nekk jullit képp maanaam bëgg ko ko, waaye bëgg ko rek te yàlla tax. Waaye nag nag ma musul ci ay bépp kàccoor, mooy inaa minal mujrimin muntaqimuuna. Suñu blaan nee na Moom da ko daan firee inaa minal mujrimin muntaqimuuna. Ñun Yàlla ñi ngi kokkante ak ñi nga xam ne woy tooñ lañ. Ñi ngi kokkante ak moom mooy lan? Mooy woy tooñ luñ tay rek suñu borom dindi. Kon loolu mooy kokkante. Te ñoom nag Yàlla lum tay rek ñoom mën nañ ko dindi. Moo tax mooy inaa minal mujrimin muntaqimuuna. Suñu blaat kooku hakim la. Ñun Yàlla ñi ngi kokkanteeg, ñi ngi fayuwanteeg way kàccoor ñi, te mooy mujrimin yi. Moo tax wana ji ne Yàlla na ma musal min sarri kulli mujrimin, ci ay bépp kàccoor. Ndax kàccoor yi dañoo bëri ay xay lool tabarkal, Yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Mu ne wa axri ni Yàlla nag ma xiir bi taaxatin ci ma di la topp. Taaxa mooy topp waxtu julli yépp mu di ko matal. Te du ci teg ak tayal mukk, fu mu toll rek li Yàlla digle képp ci lay nekk te lépp da koy matal. Moo tax ma ne waa ax ni Yàlla nag ma xiir bi taaxatin ci ak topp la, waaye wala tax fi ne Yàlla nag ma fegal anil maasi, walis lépp luy xeeti mooy la, wa jamii al fitni, ak mboolem fitna yépp nag ma ci musal fa tabaaraka la nam ma ko fegal. Mu ne gannaaw boo ma xiiree ma di la topp, di wéyee sa santaane, sa digle yépp ma topp ko fa tabaaraka la, nag ma fegal lépp luy xeeti mooy, moo xam tayal la ak la xeetoog moom, lépp lépp loo xam ne daal jumtukaay mooy la, lépp luy xeeti mooy nga xam ne ku ca nekk mu wóor na la lii mu ak mooy la ak mooy Yàlla, na ma ko fegal. Waaye nag ak mboolem lépp luy xeeti fitna na ma ko fegal. Moo tax ma ne wala tax ne Yàlla nag ma fegal anil maxaasi, walis lépp ma walis lépp luy xeeti mooy, wa jami al fitna, ak mboolem fitna yi. Wal tuxrijil axyaara min fuaadi wal tudxilil anwaara fihi haadi. Mun yow suñu borom, wal tuxrij, Yàlla na nga génnee, min fuaadi, mu bàyyi ko ci sama biit xol, al axyaara, muy yu ñu sib ya, mooy yi nga xam ne taamuñ ko ci xol. Moo tax soo ne axyaar yi nga xam ne xaññimintu la ak axyaar yi gi nga xam ne xalonk la bokkuñ. Boo ne axyaar yi a muy xalonk, muy tànneef, ay tànneef. Boo ne xaññimintu la nag mooy yu ñu sib ci biir xol, muy réer. Waxoon na ko ca xasida gu tudd Jaalibatul Maraaxib bi: yaa man xaddaaniya bila axyaar yi, yaa ma gindil sa bopp ci lu du may réer. Kon axyaar su nekkee ci biir xolu nit ki rek mooy waral mu réer. Koo gis mu réer rek, xamal ne ay axyaar, ay nëx-nëx moo nekk ci biir xolam. Moo tax ma ne wala taxu ji Yàlla na nga génnee min fu aadi, mu bàyyi ko suma biir xol, al axyaar, muy ak réer, te mooy yi nga xam ne dañ ko sib ci xol. Su nekkee ci xol rek, su dajee ci xol ba rek, xol bi day réer, dootul mën a gindeetu, dootul mën a gindeeku. Waaye nag wal tudxile, Yàlla na nga tàbbal fii ca biir xol ba al anwaara, leer ya. Haadi, yaa haadi la woon nag, waaye dañoo dagg yaaga muy xarfu ni daawa, dañ ko dagg ngir xajut ci wayu. Moo tax mu ne haadi nga xam ne turu Yàlla rek la. Moo tax ma ne wal tudxile, Yàlla na nga tàbbal fii ci biir xol ba al anwaara, leer ya, haadi, yow Yàlla muy aji gindee ji. Nga xam ne kon jëmmi xol ba ci Yàlla gindee al axyaar, muy yu ñu sib ci xol, léegi ne da cee tàbbal leer, leer goo xam ne fa tabarak la, su ci baration rek mooy tax leer gi ci boppam mooy xëcc jëmmi sëñ bi ci biir xolam, di ko teg ci yoonu siraatu mustaqim. Waaye axyaar yi suñ ci nekkee rek mooy waral sëñ bi mel ni ku gëlëm, mel ni ku réer, du mën a topp yoonu siraatul mustaqim. Moo tax ne Yàlla na nga tàbbal ci biir xol ba ay leer, yow mi nga xam ne yaa ji gindee ji. Bokkul Yàlla na nga nekk moo xam ni di ku may dimbale alaama ci kaw lépp loo xam ne yuslihu, dana yéwénal. Waaye wala tax fi ne Yàlla nag ma fegal jumlatama mboolem lépp loo xam ne yuqabbihu, dana bon. Lu bon rek fegal ma ko, waaye lépp luy yéwénal rek, luy defere rek, maanaam loolu nang ma ci nekkal di ma ko dimbale, yow borom bi tabaaraka wa taala. Waaye lépp luy safaana loolu muy lu bon rek, nga xam ne ku ci nekk bon ba noppi di bonal keneen, waaye nag lépp loo xam ne ku ci nekk baax ba noppi di baaxal keneen, loolu nag ma ci dimbale. Loolu jumtuwaay ku baax la. Waaye nag koo xam ne moom dafa bon, wala bépp jumtuwaay boo xam ne jumtuwaay gu bon la, te ku ci nekk mën ngaa bon laale ñeneen, na ma ko fegal. Moo tax man kon Yàlla na nga nekk moo ay ne di ku may dimbale alaamaa ci kaw lépp loo xam ne yuslihu, dana yéwénal. Waaye wal tafi ne maa ngi ñaan nga fegal ma jumlatama mboolem lépp loo xam ne yuqabihu, dana bonal. Yàlla nañu ci Yàlla musal bokk yi ba ñu del.